Ana waa Kër Ndiaye Lo, est-ce que ñu ngi fii? Est-ce que waa Kër Ndiaye Lo ñu ngi fii? L'artiste s'appelle Aro New Alkali. Si c'est bon, DJ Woz. One, two, hey.
Yeah, assalamu alaikum.
C'est Galsen, wow, wow, assalamu alaikum.
Come on. Yeah, assalamu alaikum.
Waaw waaw. Alkali, alkali. Alkali, alkali, alkali.
Yeah.
Alkali, alkali. Alkali, alkali. Eh. Bismillah, salaam alaikum, ne ma alhamdulillah.
La.
Non, non, mënoo ma yem ndax li ma xam sa tuuli la.
La.
Bilaahi dama kaa mën ndax avant ma rap laa doon sax. Ñu ne xam-xam mooy alal, pourtant alal day jënd xam-xam.
Xam-xam.
Gis naa ko bëri ay xam.
Yeah.
Pourtant moom amul benn xam-xam.
Xam-xam.
Comme Papa Seck doon Aro ñëw.
Alkali Ramdan.
Xam naa cour des grands, kon man nga ma
woowee ndaanaan.
Boy boy boy, ne leen ma alkaale. Dégguma, dégguma, dégguma.
Alkali.
Waaw waaw. Eh, dégguma.
Alkali.
Eh, dégguma, dégguma, dégguma.
Alkali.
Waaw waaw.
Alkali.
Ndaw yu gëmul bisu penc. Imaam yi jël me góor jigéen ñi ñoom kenn du leen denc. Est-ce que duñ sax nangu dëkk bi loxo sa taajal nit ku gëm Yàlla di ko jaamu jox ko suñ réew mi dénk. Policier ci mbedd mi dëkk ci door dàq. Moo tax may laaj ñoom fu ñu nekkoon ba ñuy rendi boy. Politique polémique lañ gën a tal kaaraange. Bu dee dañ koy seetaan may laaj ñoom lan moo tax ñuy nooy. Ah, samay frère rek la ñuy sacrifier. Samay sœur suñuy doom rek la ñuy rendi Rest in peace bébé Fallou, Rufisque dafa jooy.
jéggi.
Balla Bassirou Fallou seen ngir Yàlla dafa Télé yi, rajo yi dëkk ci wax.
doy.
Nee la ñu jënd ñu jaan ci ba. Réew mi di buuse ko jarul di jaax. Nopp ci digg bu takk ci tànk. Démocratie hypocrisie lay tekki Sénégal. Taal CFA taxul ñu tàkk wax ko Liberté d'expression tax na joobatuñ di débat.
Kémi Séba.
Sénégalais xamul lu jiite moo bu jiite rek dafa di tojaange da koy ëppi loxo indil ko loraange population bi mooy suñu seen. Waaw waaw, je dis non. Eh. Nigga. Eh. I say je dis non.
Je dis non.
Eh. I roll, I dis non.
Je dis non.
Flow up. So. Yeah. Bàyyi ko mu ñëw, nigga. Ma la Sénégal njaay. Ah. Jox ko lool.
Yeah.
Come on. From West Africa tey 15 millions d'habitants. Doon débutant bañ a xam sa bopp c'est dégoûtant. Nel samay doom nañ ma jàngi xam fi ma jóge ba yegg si dinañ xam ne foo waru leen buñ sibee li seen maam daj. Maa fi dooree jamonoy xiif ak mar ba dara doonul dara mais teewul am jàmbaar yu fay tey ji ngay nooy. France du sama xarit non bu ko sax gëm samay tirailleur liñ fa daj buñ la ko waxee rek nga génn si ñoom. Li ma dajoon île de Gorée doo ma ne danga ko plané. Lu tax nga am complexe ki la tegoon boobu fitna. Ñu ne am nañ solution te problème bi ñoo ko placé. Jikkoy dëmm rendi la jàllale kañ nga. Blind démb dañ ma doon xeex tey ñu bëgg ñëw négocier. Dañu def teew sama teew ba pare teg ci di ma diriger. Moo tax tey war a leen may dara dem leen jàngiwaat seen histoire. Xam yaay kan war a li nga doon nañ ci ferme fiston dafa ko sama style. Neen samay doom nañ ma gëstu ji soxla naa ko waay. Ay say man la Sénégal njaay. Neen samay doom nañ ma jàngi ji pour xam maay kan. Waaw man la xool ma bu baax man la Sénégal njaay. Maa juddoo ci gëléem ba pare dem namp ci mbaam. Maa am loo xam ne ñi ko am bëriwul. Mais teewul damay sox damay dox di gestu man fi ma jëm sorewul. Maa am xeetu jàmbaar bu nekk ñëpp xeex pour man. Maa am ay kilifa yu baax yu missionnaire pour man. Du ma benn bopp ndax fii bopp sa bopp la. Li may jiite ñoom musu ñoo def dara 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 ngir man. Issu de la colonisation, je suis toujours dépendant. Alors foutez-moi la paix avec vos fêtes d'indépendance. Je suis toujours malheureux, ça me fait de la peine, c'est douloureux. Qu'on m'exploite à tout temps, c'est emmerdant qu'on ne voit pas que je souffre. Je copie-colle à l'Occident parce que c'est ce que je sais faire. Sauf vous le quand le plan, tu m'attaches, te cause pas le berbère. On dirait que tu me dis, tu m'utilises, tu me démolis. Il faut que je normalise les choses, ouais, pas d'acte de barbare. Nen samay doom nañ ma gëstu ji soxla naa ko waay. Man la Sénégal njaay. Nen samay doom nañ ma jànge ji pour xam man. I'm the son of Africa, but I'm not proud to be it. That's why the majority of my sons are all to face it. I'm a slave, they run me, I'm not emancipated. Bro, I wonder why I'm not emancipated. I'm the son of Africa, but I'm not proud to be it. That's why the majority of my sons are all to face it.
I'm a slave, they run me, I'm not emancipated. Bro, I wonder why I'm not emancipated. Yeah, shout guy, yo, flow up, what's up? Guy low, but then the side, come on, man.